Waaw, ñaawte fi am démb dañ koy ñaawlu. Démb ci booru 4h47 pour être précis, ci la ay samba boy ñëw fii, ñëw ci guddi gi, fekk ñëpp dem nañu, ñu tëj, ñu ñëw saccagé ko, sànni ay xeer, sànni ay cocktail molotov, ñu lakk kër gi yëpp ci kaw, premier étage bi yëpp lakk. Heureusement côté bi féete woon foofu ay bureau ñoo fa nekkoon ak magasin yi ñu stocké woon ay t-shirt ak yooyu, ci lañ loolu ñoo lakk. Donc loolu moom dama koy ñaawlu parce que vraiment tey fu ñu toll fii, nit ñi dañoo war a xalaat leneen. Politique du xeex, politique du xuloo, politique weccante xalaat la. Léegi nag maa lay jiite, maa lay jiite, doomu jiite, loolu lu ci jar xuloo, lu ci jar xeex, déedéet.
Waa ñun ñoo ko gisandoo parce que ñun ñii di wax ñëpp, ba ñu xëyee dañ ko dégg, dañoo xamal nañu comme quoi que ni fii am nañ lakk nañ ko. Mu nekk ay affaires yi nga xam ne que ñu ngi koy ñaawlu vraiment. Parce que déjà pour commencer lii, ñoom démb lañ ko commencé, démb la ñu commencé, parce que ñun démb ñu ngi fi woon, mais pratiquement ñun ñëpp a gaañu. Man mii di wax ak yéen dama am benn blessure sama tànk. Blessure bi mën nañ koo jël, mu ngi nii sama tànk, dañoo am blessure parce que ñun on était là. Bi ñu jugee déjà suñu meeting Biscuiterie, dañoo ñëw fii directement. Bi ñu ñëwee directement, par la suite nañu yëg ne que cortège Abass Fall day romb fii. Après par la suite la sécurité jël oto yi baare fii, tëj fee, rien que rek pour ñu bañ ñu traverser QG bi, parce que déjà commencé woon nañ ay xeex commencé yoo xam ne que mooy loolu. Donc lii bu ñu ko defee, ñun mën naa ne bett nañu, mais bettuñu. Mais y a de ces choses yi nga xam ne que dafa rafetul. On est en politique, on est en pleine campagne, donc ku ci nekk na nga dem taataan voix wu Sénégal, sénégalais yi, ñi la ñu la war a votel votel la, ñi la pare pour votel xam ne pare wuñ fu votel la. Mais bul gis yenn yenn, bul dem. Damaa jàpp ne ciit la parce que démb ñëpp gis nañ meetingu Sàmm Sa Kàddu nu mu mel. Yaakaar naa moo tax ma jàpp ne ñoom dañoo ciit, parce que ñoom bu ñu toogee leen seen journée démba, xool seen activités yi démba, xool suñu activité waa Sàmm Sa Kàddu, xam nañu que ñaar yooyu ute na. Donc dañu éviter yi nga xam ne que rafetul, parce que dañuy yee loo xam ne tey ci nit ki loo xam ne que waroo koo laal, parce que fii ñëpp ñu xamandoo ko nii, ah, c'est kër Khalifa Sall la. Këram bi def na 40 ans, musul am dégâts, musul am délit, moom xeexlawul kenn, musuñoo inciter à ce que ñuy dem di xeexi. Ñun lu ñu mës a xam, militantisme la ñu xam, toog ñëw suñu QG waxtaan. Mais li ñu def dafa ñaaw, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi woo le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye que lii ni ñu ko gisee moom na ko gisee noonu. Et aussi ñu koy wax ne que na ci jël ay mesures yu ferme, parce que bu ñu commencé lii, dinañ fi commencé loo xam ne dinañ bëgg mu arrêté alors que du mën a arrêté.